Ne lépp luñ koy defal lu ne suñu bopp lañ koy defal. Lu ñuy defal Cheikh Bassir mi suñu bopp lañ koy defal. Lu ñuy defal Serigne Mountakha suñu bopp lañ koy defal. Serigne Mountakha mi nga xam ne moom képp koo xam ne waroon na la sonnal, sonnal na la. Képp ku mu waroon a taxawu, taxawu na la. Képp ku mu waroon a ñaqal, ñaqal na la. Faw sunu borom dana ko fay. Loolu rek sunu borom di fay nag, yàlla na sunu borom boole ci ñi nga xam ne danañ ci dugal seen loxo ànd ak moom ca pay googale. Kon sëriñ bi, liggéey bi mi ngi nii, lépp loo xam ne yaakaar nga ni mbooloo mi ànd ak yow war nañ ko cee def kenn par kenn wala ñaar par ñaar, na nga wax ne nañ ko defee nii, nañ ko jëfee nii. Loolu bu ñu ko defee rek, incha allah, la koy yàq moom du jóge ci ñun, la koy defar ci ñun rek lay jóge. Te lépp lu ci war a mën a doxal danañ ko doxal. Dégg naa léegi li nga xam ne Abdou Lahad Ka maire bi wax na ko ci ay ñaawteef yoo xam ne ba tudd ay barab, aw ñaawteef mu tëgg la rëy loolu. Serigne Touba liggéeyam bi lii mu ci daj, Serigne Touba yoonam bi lii mu ci daj, mu neex lool rek nga dikk dugg ci bëgg cee nekk nu la neex, loolu yàlla du ko seetaan, kooku mënul nekk. Da nga xam ne ñam wii ñu la teg dig la ko, nga di ko jëfandikoo, ka ko doon togg ñaq wam doon am, lakk yam doon lakk, tàngoor wam doon am, yow yëgoo ko. Bànneexu ñam bi ñu la dig rek moom nga ci am. Loolu mooy liggéeyu Serigne Touba bi nga xam ne dañ koy jariñoo, waaye cey la mu ca daj. Diine l'islam ji nga xam ne Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ñam àndaloon lañu ca daj. Kon diine ji ak yoonu Serigne Touba yi buñ ko sàggane. Kon lii nga xam ne moom nga wax rek sëriñ bi, képp koo xam ne dem nañ ba gis ne war nañ ko cee teg yoon, sëriñ si ñoo gën a gaaw ci def intervention. Intervention bari na lu muy yàq. Dañoo war a nekk ba xam nit ki lu mu def lu mu doon, ba xam ndax jar na def intervention wala déet. Waaye diw day police jël na ko wala gendarmerie jël na ko rek ñu ne na daal di gaaw ñëw te xamuñu lu mu def, loolu gaawtu bu ëpp la. Nañu nekk ba xam nit ki li mu def lu mu mën a doon, bu fekkee ne lu ñuy jéggale door koo jéggale, waaye daa gaaw a def intervention dafa yokk ay ñaawteef. Maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.